Jànguloo ko ci Seydina Omar ibnul Xattaab. Mu fekk yonent bi jël tànkam teg ci buntu jàkk ji. Waxtu julli jot. Seydina Abubakar ñëw, mu ni ko du ma puusale suma tànk. Seydina Ali ñëw, yonent ni ko du ma puusale suma tànk. Seydina Ousmane moom bi mu dikkee gis Seydina Abubakar taxaw, Seydina Ali taxaw, moom laajtewul, daa ñëw rek taxaw. Mais Seydina Umar ibnul Xattaab bi mu dikkee fekk yonent bi alayhi salaatu salaam mu teg tànkam, lu mu ko wax? Waxtu wi jot na. Mu ni ko xam naa ko. Mu ni ko doo toppale sa tànk ma jàll. Mu daal di ni ko déedéet, du ma toppale suma tànk. Mu daal di ni ko ñaare mën a am, nga toppale sa tànk mbaa ma dagg ko.
Noo def?
Ah déet, du yow yaa ma laaj. Kon ñi ngi wax kilifa yi, ay kilifa yi laaj na ma, man damay demee ci yonent bi laa jëm.
Maanaam?
Dama la bëgg a wax ni diine ji amul kilifa. Seydina Omar dafa xàcc jaaseem caw ci tànk yonent bi mu daw.
Mais est-ce que aussi du appellation bi rek, peut-être dañu wax ne ci biir diine ji kilifa yi ci nekk.
Nous sommes dans une académie.
Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala sufahaa minna. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala sufahaa minna. La ilaha illa Allah. Ay waa jële ñun fu ñu jëm. Lii kay sëñ bi dangaa baax rek di laaj, waaye saxut. Du xissa bu sax, du ko loo xam ne kenn ku xam dara ci saxaabatu rasul nin daa doxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko déggee du lu muy mën a gëm, du lu muy mën a dëggal. Waaw, kenn ku xam dara ci ni saxaaba yi daan doxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wegeel, ci worma, ci waggat ak saxaaba yi fiñ tolloon ci worma ci yonent ak kersa rus ko, kenn du xam loola ba noppi di dëggal wax yu mel nii. Ngir ñi déglu li may tontu te xamul li may tontu lan la, mooy waajuñ wax ne dafa wax ne doon wax ci xas doom doonoon lu baax ci wane ne lislaam la ju ñëpp bokk yam, mooy laa ahada fawqal xaanuun googu ñuy faral di wax, mooy kenn sutul loi lislaam, kenn sutul loi, ñëpp maase bokk yam ci àttey lislaam yi. Loolu bëgg a dëggal, waaye dëggale ko xisa boo xam ne nar wu tooy xepp xepp la. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ci buntu jàkka, gàcc tànkam ci buntu bi. Seydina Abubakar ne ko waxtu wi jot na, mu ne ko duma puusale sama tànk. Sidna Ali ñoom wax ko loolu, Usmaan bu mu leen séenee moom egsi wut sax far. Ne Sidna Omar ne ko waxtu jot na, mu ne ko léegi nag xam naa ko. Mu ne ko ñaare maanaam nga topp sax baa ma dagg tànk bi, ne yonent bi toppale wut. Laa hawla wala quwwata billah. Ay waay waay wi nar. Nee na yonent Omar xàcc jaaseem bëgg a caw tànk yonent bi, yonent bi dawal tànkam. Laa hawla wala quwwata illa billah. Wallahi lancim day nar. Billahi wallahi watallahi day nar. Du dëgg de. Ay waay, wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu. Saxaaba yi am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne biñ tuubee lañ noppee xam ni yonent sam mel ngir kersa. Daawuñ si gis a xool ko di wax ak moom bay gàcc yi jaasi di num tuuti di jëmale tànk yonent bi, di mel ne dañ ko gën a fonk di waaye dañ ko gën a xam dina lay mel noonu. Ay waay, ndax lu doy waar la li mu wax nii, lu doy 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 waar la wax sax nag li mu wax nii. Seet doo xam fooy tàmbalee fooy yem sax, fan ngay tàmbalee ak fan ngay yem. Laay la sim. Xam naa daal li leer rek mooy kenn ci ñoom ba keroog ci sulhul Hudaybiya, ku ma ci waaye ba mu dikkee ci waa Màkka yi fa nee na dem naa ci Kisra muy azimu Furs, njiitu Perse yi, gis aw gaayam. Dem naa ca Qaysar muy azimu Rum, kilifa waa Rum, gis naa ay gaayam. Dem naa ca Najashi Xabasa, gis naa ay gaayam. Waaye ni ma gis waa kër Muhammad yi ko màggale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, musuma gis dag yu koy màggale buur. Daan ne bu taflee balaa tafli waa laal suuf sax ñu gàttandu ko ngir fës ko yéene barkeeloo, buy jàpp ñuy xëccoo njàppit ma. Waaw, ku mel noonu da nga gàcc tànkam, kenn di ci xalaat naan seetet. Liñ bëgg a wax day lu am solo la ci ñu jàngale ko ci xam ne lislaam moom amul xàjj ak seen ci ay santaaneem. Waaw, amul ay xàjj ak seen ci ay santaaneem. Waaye Amma xulli ba teg ko ci yéen sansam képp seen war ma dàqonte woon naag loolu. Waxuma laa nag ni mu waxe moom wax ju ñàkkee teggin la sax wax sax ci ni mu waxe nii, waxu ñàkkee teggin la sax ci ni mu waxe. Moo tax daal doy na kiimaan loolu daal. Man daal xuma looy wax sax nag, li nga mën a wax bon ko wax daal mooy du dëgg daal. Xisa bi daal du dëgg moom. Waaw, xisa bi daal du dëgg moom. Kër dane woon Urwa la, Urwatu Mas'ud moo jumul. Fa wallahi ma tanxamu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum. Ni diir ba ma fa toog waat naa ne yonent bi bu taflee wala mu xaax ne ko balaa dal suuf ci loxol kenn lay tege, ndax dañ koy gasnalu. Ku ca tafli wa dal sa loxo danga koy raay sa xar kanam ak sab der ngir barkeeloo ko. Wa ida amarahum ibtadaru amra, lum digle kenn ku ne dangay am yéene njëkk koo def. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluna ala wudu'i, bu jàppoo njàppit mi dañ ciy waaj a xeex sax ngir di ko xëccoo. Wa ida takallama xafadu aswaatahum inda. Urwa nee na yéen sax masaan wax ci biir saxaaba yi ñoom ñëppay woyofal seen kàddu duñ wax. Wa ma yaxudduna ilayhi nadara ta'ziman la, nee na duñ ko xool ne ko jàkk ngir màggal guñ ko ak wormaal guñ ko wormaal. Lii di la Urwa seede te booba yéefar la sax far ne noonu la saxaaba yi dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sin bi loolu day na waar di. Anas Ibnu Malik wax na ne yéen san daara def bu ma saana julli suba, surga yi ne ma dina andi seeni ndab, ndab ñu ni mu xoccab loxoom ngir mel lu ñuy barkeelu wala yu mel noonu. Nee na gis naa ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di watu, tiim watkat bi tiim ko di wat boppam, saxaaba yëpp wër ko ngir fepp koor wu wat rek ñu gaaw jël ko. Yuriduna an taqaxa shaharatun illa fi yadi rajulin, saa yu fepp koor waddee ci bopp bi rek ci loxol kenn lay tege. Alxuraan ne woon leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkki seen kàddu mu ci kaw kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, buy wax bu kàddu kenn ci seen sut kàddoom. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, loo ko mooy rek seen jëf yu baax yépp Yàlla dina ko sippi ne ko bépp ci suuf, dootu ci amat soxla, du ngeen ko yëg. Ku mel noonu day lañ naan gàcce na tànkam, kenn ci ñii rocc jees naan da koy cor, day cor tànk ba. Ay waay, wallahi nasim aw nar la, waxu dëgg de, waxu dëgg de. Dangay ñaan kaanu yaqra'una baabahu bil adafir, buñ daa yëglu ci buntu néegam war ma tax na ba duñ bëgg yëkkati kàddu, seen wey lañu kosot ci buntu bi, kosot kosot ndànk ngir bëgguñu ko déranger. Day xam ne ku ci Yàlla na toon ku mel Sidna Abbas ibn Abdul Muttalib ngay bàyyi di yonent bi, Yàlla da ko nag mu doon borom kàddu gu foor, daa am jafe-jafe jotaay yonent bi, ndax day bëgg di nag boppam ba kàddu gi ni mu baaxoo di wax ci kaw du ko waxee ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax day xam ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Boo demee ci Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu nee na fama kaana Omar yusmi'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ba'da hadhihi al-aya hatta yastafhima. Seydina Omar ginnaaw bu ay wàccee mës sa nangu yonent bi dégg kàddoom li fekk yonent bi da ko wax loo. Am riwaaya bu ne sax fa kaana Omar ba'd ida xaddasa annabiya sallallahu alayhi wa sallam bi xadisin xaddasahu ka axi siraar lam yusmi'hu hatta yastafhima. Mais ginnaaw bi aaya ba ci yonent bi wax, Seydina Omar bu wax ak yonent bi, yonent bi dan yoonu bu njëkk du xam li wax ba yonent bi da ko loo wax Omar mu soog a mën a waxaat ca kaw tuuti nu yonent mën a dégg kàddu ga. Kooku nga naan moo gàddu jaasi tiim yonent bi naan mocor tànk ba. Seydina Anas ibn Maalik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam iftaqada Saabit ibn Qays fa qaala rajulun ya rasulallah ana a'lamu laka ilma fa ataahum fa wajadahu jaalisan fi baytihi munakkasan wala munkisan munakkisan ra'sa fa qaala ma sha'nuk qaala sharrun kaana yarfa'u sawtahu fawqa sawti nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad habita amaluhu wa huwa min ahli nnaar. Fa ata rajulu nabi sallallahu alayhi wa sallam fa axbarahu annahu qaala kaza wa kaza fa raja'a ilayhi marrata al-axira bi bisharatin azima fa qaala idhab ilayhi fa qul lahu innaka lasta min ahli nnaar walakinnaka min ahli aljanna. Seet Ne yonent saa dafa gisutul Saabit ibnu Xays ci ñi ko wër, mu laaj ko benn waaye ne ko xaaral ma seetal la ba xam naa am ci xam-xam déet. Dem këram fekk Saabit toog jatt bopp bi ci suuf. Mu ne ko waaw, lu xew Saabit? Mu ne ko naa lu bon rek, lu bon rek, damaa yëkkat sama kàddu ci kaw kàddu yonent saa sam, ma ragal ne samay jëf sipp ko ba bokk ñooñ sawara. Waa ji daw dikk yonent bi ne ko ah, Saabit boo ko dabaatul dana faat boppam de, tiit na de. Mu wax noonu, nee na waa yonent bi ne ko ah, demal ne ko moom bokku ci ñooñ sawara, moom waa àjjana la bokk. Ndeysaan. Am na jigéen joo xam ne benn arab dafa jubboon yonent saa sam tàmbuli tiit di rab rabi di lox ngir xëy baag wegeel gi ko suñu borom jox. Yonent bi ne ko haddid min raw'ik, ne ko dara waay, ma ana illa Ibnu imra'atin kaanat ta'kulu xadya fi batha'i Makka aw kama qaala sa fatna nasba. Waaye da ko daal dalal waay, looy tiit, man duma leen lu dul doomi as soxna soxna fii la nekkoon daan lekk ndawal seel, ndawal goo daw lekk sax wata boor. Ngi yonent bi moo daan tawaadu di suufeel boppam seen kanam ngir sax mën a xam seen yitte. Waaye nit ko ne jàkk da nga yëg minal haybati wal jalaal goo xam ne suñu borom da koy feeñal ci xar kanam boo doo ko ñemee ñooxoo nen ni nga naan Omar ne ko macoor tànk bi mbaa nga toppale ko. Laa xawla wala quwwata illa billah. Kii de xamul nan la saxaaba yi daan doxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa xawla wala quwwata illa billah. Ay waay, lii wax ne audio sax. Sallallahu alayhi wa sallam waqaay ak axdaas yi nga xamee ne dañ koy gis ne saxaaba yi feeñal seenu màggal, seenu wormaal ci yonent bi gu kawe njortu goo xam ne di mën koo takk. Wallahu taala alam bi sawaab. Wa ala kulli haal daal xisa moom wérul, aw nar la, aw kàcc la.